Laale bi ñu laale nii rek ndaxte naa la barke yeneen bi maa la ëpp doole.
Mais man mënu ma ëpp doole te man góor guy dund ëpp ma doole.
Seydina Muhammad, bu arbitre bi ne prip, ma xaru sa kaw.
Soo xaroo ci man, boo xaroo ci man du ma bëri yow, dama lay duma.
Munoo maa duma ndax ñeme woo bët yi xool bay duma moo nekkul ci yow.
Boo xaroo sama kaw ma duma la.
Dégg nga li mu la wax, bët yi xool bay duma moo nekkul ci yow.
Ama Ama benn problème nga am, ama daa am problème boo am fekk moom.
góor bu loxo yi jógee. Waaw.
Ragal buy fippu nga.
Bis baa bu arbitre bi ne prip, maa lay njëkk a dóor, maa lay njëkk a song.
Doo ma njëkk a song, doo ma njëkk a dóor.
Ok, ba bis ba.
Te naa la woon ci bëre loo xam nit mosula bëree loolu noonu.
Li ma doon wër ci moom gis naa ko, bu bis baa ma def ko lu ko góor mës ta def.
Le 6 incha Allah dinaa la teg loo xam nit mosula ko teg si.
Waaw, di wax gars yi rek combat bi seen affiche lay am.
Di woo waa diaspora bi ñëpp, amateur yi seetaan làmb yëpp, ñu wax Max ñu war a bëre le 6 juillet incha Allah.
Ngeen teel a jënd seen code waajal, ndax bu bis baa di ngeen gis lu neex, di ngeen gis ambiance, di ngeen gis bëre, di ngeen gis xeex.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, mbokku téléspectateurs yu Lutte TV, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziar. Ñoo ngi nekk nag di waajal le 12 juillet, troisième édition drapeau Cheikh Tidiane Niang. Jordan war ko bëre ak ki nga xamante ne moom mooy Obale. Ñu ànd ci ak Mor Diouf, Diouf production. Combat poids lourd la, ñaari champion, kii jógee fi nga xamante ne moom mooy Pikine, kii jógee aussi fi nga xamante ne moom mooy Parcelles. Te Pikine Parcelles ku nga xam ne ni derby la. Jo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare.
Lamine, maa ngi lay fay, maa ngi lay nuyu bu baax, di la fay, nuyu waa Lutte TV yëpp, di nuyu sama copain bi toog Baye Mané, moo di nuyu waa Mbao bi ma nekk, waa Sébikotane, Pikine, ginnaaw raay, maa ngi nuyu ñëpp, bàyyi ma kenn, waaye di waajal bés bi quoi.
Jo, kañ gëj a bëre?
Man ak doomu daangu 2023, 2022.
2022, 2023.
Waaw, saison 2022 2023 waaw.
Ok, ñu gis ni Jo léegi say combat day sore, et puis dafa mel loolu sax bi nga duggee ci làmb ba léegi la da nga am problème adversaire. Lan moo tax loolu?
Waaw, loolu maa ngi ko am si benn diggante 2014 dama loolu commencé dal. Chaque at dama daan bëre benn wala ñaar. Mais entre 2014 2015 si laa tàmbali samay combat di sorante. Bon, mooy li ñuy wax problème adversaire la benn côté bi tamit. Bon, ay jafe-jafe la, xam nga yaa ma gën a xam. Lamb moom li si nekk daa bëri quoi. Voilà, moo tax lu ñëw da ngay comprendre quoi. Mais sant Yàlla quoi.
Jafe-jafe Maanaam ci adversaire yi, ci promoteur yi wala ci yow?
Waaw, am na jafe-jafe adversaire, am na jafe-jafe ay détails yoo xamante ni des fois seen mbir am na fu muy toll day xaw a kale. Su xawee kale nag moom say lépp day xaw a def nii, mais da ngay gérer rek quoi, comme ñu ngi koy gérer boobu ba léegi ba nekkaat ci leneen, ñu ngi ñaan Yàlla affaire yi décanté wu quoi.
Mais du ñàkk ni promoteur boobu doon nañ la démarché muy yàqu.
Non, am pagaay combat bu la jox nañ moo fi muy yàqu, mais ba tey rek wàllu jafe-jafe moom bu ñëwee moom, waaw, kuñ la mën a jox tamit des fois day amee détail, da nga xam ne lii nii ay kale-kale moo waral yenn détails yi, mais da nga koy accepté rek. Voilà, affaire moom bu Yàlla dogalee mu neex moom, xam nga combat yi dañuy tegaloo, kenn du bañ. Mais bu nit ñi di bañ nag da nga xam ne y a quelque chose.
Mais li ngay toog yëpp bëri woo, yow yaa ngi nekk say entraînement.
Waaw, man moom damay entraînement. Am toll nii bu ma toogoon 3 jours 4 deux sax damay am plus dans malade yooyu noonu. Voilà, moo tax moom dama see namp, dama ko nampatal daal. Moo tax ma ko bàyyi.
Mënatoo ko bàyyi.
Non.
Dafa bokk ci yow quoi.
Voilà, moo tax mbëri mën naa gëj a bëri, mais benn kenn du ma yóbbul daal leen. Chaque jour sama deux séances dinaa ko assuré.
Chaque jour, même bu amul combat?
Chaque jour dinaa dem géej wala ma dem diine ngoon gi, suba ma ñëw saal.
Même soo amul combat?
Mais su fekkoon at yi may toog yëpp bëri ma, kon joo kii na bu yàgg.
Ah oui.
Dee na bu yàgg, mais fi mu toll nii macha Allah, naw ma benn mbër si kàttan. Waaw, naw ma kenn si kàttan.
Ñaata combat nga bëree ci sa carrière?
Sama carrière, su ma nekkul ci 16 daal, maa ngi ci 17 daal. Waaw, su ma juumul nag quoi.
Am nga ñaata victoire?
Maa ngi 9 victoire, am naa si 5 défaites ak benn match nul yaakaar naa.
Match nul, yow kan?
Modou Awa Tine.
Yaa ngi Modou Awa Tine.
Waaw.
Kan kan la daan?
Ñi ma daan, Sa Thiès daan na ma.
Waaw.
Ak Sa Thiès, Reug Reug.
Waaw.
Ak Super Étoile. Super Jamono, waaw. Waaw.
Quatre défaites yooyu nga am?
Non, ëpp na ko, 5 comme.
Cinq défaites, da nga fàtte yooyu. Ok, loolu am na solo. Nga jëm ci benn combat. Ñu ne combat bu am importance ci sa carrière, mais am importance aussi ci carrière adversaire bi. Mu nekk aussi combat poids lourd. Naka nga ko waajalee jot?
Non, man pare na, di ñaan Yàlla may ma wér rek. Waaw, wér kese laay ñaan suñu borom gën ma ko yokk, yokk sama adversaire, Ba jour ba incha Allah ma woon ko naka la mu ngi wax rek nag.
Waaw.
Même xam naa fu ma koy xaar. Booy yàggatul, jarul wax ju bari. Ma lay xaar si biir géew bëri ma man ak yow. Naa la woon nan laa la magee si bëre dóor, naa la ko woon incha Allah. Dëgg la sa bopp rek nga taxaw. Incha Allah.
Mais boo bëree ak koo xamante ni dafa am ak may ci bëre simple bi. Di wane boppam bu baax a baax ci bëre simple boobu ba léegi muy compétir, yow nga gëj a bëre. Boo préparé combat boobu noonu mu dem 4 mois presque, war na mat 4 mois parce que combat su ma jubul mois de mars la taxaw.
5 mois presque.
5 mois. Li naka nga koy waajale quoi?
Xeex naa ci lu bari, musculation naa ci, yëg naa ci diin lu bari aussi tamit. Voilà, lépp lu ma war moom def naa ko. Di ñaan Yàlla may ma wér kese, di ñaan Yàlla musal ma si cat, may ma wér incha Allah. Ba jour ba dinaa ko wan ne Ibou Ndiaye doo dara. Ibou Ndiaye sa waay simple du bëre dóor de.
Waaw.
Bokkul sax, da ngeen di jaawale yu bokkul. Yow say cinq combat motul, xam say quatre nga taxaw bi nga sa làmmiñ lu ne nga wax ko ay Jordan maa ko xeex ma ñi ma xeexal ña ma xeex ak ñoom. Papa Sow sa patron boobu ngay wax.
Waaw.
Xam na kan mooy Jordan.
Ah.
Xam na bu baax a baax. And na ñetti mbër ma daan leen.
Kan ak kan?
And na Maxari Meng ma daan ko, and na Forza ma daan ko, and na Boynar ma daan ko. Bi mu jógee si moom santaan ñu ngi seen bërëb bu métti boobu noonu.
Waaw.
Ba mu mat 90 000 bi ñu xëyee man lañ ko jox. 49 secondes laa daan santaan taxawuñu. Kooku xam na kan mooy Jordan, dama nga laaj ko bu baax. Yow nag xamoo fooy taxaw fi mu toll, yaa ngi wax rek. Yow da ngaa fekk samay jafe-jafe tuuti si loo ko sukkandiku di wax. Da ngay dem nga laajtewaat bu baax wala nga tee bu baax.
Kon papa waxu ko la xew.
Non, bu ko laajee ne ko Papa Sow nante la, grand bu baax la, maa ngi koy nuyu. Sportif la.
Ah mais papa ko yor de instant bi, surtout muscle, surtout boxe bi.
Papa xam na Papa xam na bu baax, bu ko waxee dëgg dina nekk nit.
Gis naa leen ñoom ñaar.
Mais damaa ragal ne kenn wax ko dëgg. Mais nan dem, Yàlla baax na incha Allah.
Kon yow da nga jàpp ne adversaire daf la réere?
Non, lu bëri.
Daf la umpale.
Moom li muy sukkandiku sama quelques jafe-jafe yi mu fekkee tuuti as tuuti, moom loolu la xam, si loolu la sukkandiku di wax. Gis nga mbër.
Wax naa ko daan ngay champion.
Gis nga mbër dina bëre tey si combat bi def benn erreur, mais guddi gi mu ñibbee la jël erreur boobu raxas ba mu set teg ko fële. Yow nag nga jàpp si erreur boobu naan bii di ñëwaat fii laay jaar, fekk yaa ngi nax sa bopp. Fekk foofu fekk boobu kii lañ ko bu yàgg.
Tëj nañ ko.
Yàgg na. Moom nag si détail yooyu dama koy seet lu bëri, day xool si yenn yi passé yi ndaw ndaw di sukkandiku. Mbër teel.
Xanaa combat bi dafa am lu combat bu mu lay fàttali ci sa carrière?
Non, combat la boo xam ne dama see bëgg a génnaat nekkaat sama place, moo tax ma jël ko. Yàgg na ma topp, musuma ko jël, mais ay preuve moo xawoon des, mais Yàlla dem na ma may ko benn preuve bi. Bon, pourquoi pas, man su ma gisee xale bu am jom bu liggéey dama lay jël. Loolu tax ma jël ko.
Yàgg na la topp nga wax. Pour yow lan moo yaakaar, lan nga yaakaar ni moo
Mooy li ma la wax la, si erreur yi ndaw yi lay sukkandiku, ay quelques affaires yi jot a passé. Nee naa la mbër dina daanu léegi si guddi gi mu ñibbi raxasaat lépp li nga jot a def, yenn quelques kii erreur yooyu lay sukkandiku naan maa ngi lay seetaan bu baax pour mën a xool ci loolu. Non, non, da ngay juum, da ngay juum. Lamb ji lamb surprise la. Bëgg ma sax wax daal wax yi bari yi nii. Bu mu commencé ba léegi maa ngi fi doog a génn benn yoon ak Modou Anta ak yow tey jeex na. Bëgg ma sax di dugg si yenn détails.
Combat la boo xam ne da nga ci bëgg a concentré parce que dafa am loo bëgg a wane.
Kese moo tax bëgguma si sax andi ay yenn détails yi man ak moom muy wax may wax. Dégg naa ko muy wax lu nekk na, mais coolul.
Li mu wax dafa am lu la ci métti.
Non, bëri na. Moom day waxee mel ni genre kuy ku toj bëre dóor bi. Ay kii maa ko fit maa ko yow da ngaa ñeme xeex ak man. Yow da ngay yooru. Loolu jarul sax wax, da ngay yooru. Man ñi ma cóogal ci làmb ñoo daa xeex gën la ñeme lu metti. Forza may xeex ak moom, xale ñemul xeex ak moom.
Dëgg la.
Super Étoile ba muy xeex man ak moom, dóor ko ba mu ràcc ay tànkam, boobu xale ñemul xeex ak moom. Nga may wax xeex, man damaa lijjanti loolu. Yow loo andi fekk ko fi muy bëri muy xeex.
Mu naan ragal nga.
Waaw, non, xam nga moom dafa dof, ay waxu dof la. Man moom dama koy jàppee ne dafa yeewul rek. Nit da ngay am matériel tuuti, soo bëri ku la jiit si làmb da nga koy jox benn cër bi. Man làmb ñu fi daa xeex laa taxaw bëccëgu ndar kam dóor dóorante ak ñoom ñëpp teg seen bët. Nga naan ay waxu yow da nga am dóor kenn. Yow koo dóor, dóoroo kenn, soo xeex da ngay am yar tuuti nga réglé.
Non, da nga jàpp ni yaru.
Non, yarul, ay waxam daa vulgaire quoi.
Ah mais est-ce que du kii rek, du làmb rek?
Non, làmb la, mais daa xaw égoïste quoi, dafa xaw égoïste. Nit da ngay jox nit ñi cër, nga respecté nit ñi quoi. Mën nga wax si làmb nag, mais nga wàññi sa fugg, xam nooy waxee quoi.
Peut-être derby Pikine Parcelles bi la moo tax.
Waaw, bu ko neexee man ni may gis nii, kenn gënu maa tàng. Man ma laaj Modou Lo, kenn gënu maa bëri seytaane. Kenn gënu maa bëri histoire.
Kon Modou Lo dafa am lu mu xam ci yow.
Non, bëri na. Bu ko laajee dina ko wax joo mi ngay bëreel nii moo la seytaane fuuf, moo la gën a raqaaju fuuf.
Kon Modou xam na la.
Non, bien sûr, maa ngi koy nuyu, nit ku baax la, le roi des arènes.
Waaw.
Xam na ne maa gën a raqaaju waayam bi fuuf, mais lamb day laaj nga may teggin, day laaj nga xam ni ngay waxee, xam ni ngay doxee. Ñun ñoom li ñuy tël tël, ñun dañ ko def bu yàgg toog. Am loo xam ne xaar nañu ñun ay preuve la ñuy xaar ñun, preuve, mais pas ay détails, ay wax ju bëri, ay yëngal gësam. Non, non.
Dañoo war a am bor yi ñu war a fay, war a jubal xocc. Ci loolu lañ nekk. Affaire yu bandi ay dagg sa yaram bu ñun ginnaaw lañ juddoo, màggee fa. Yoo xam nga lépp. Fekk nga sama début.
Bu baax a baax.
Ñun ñoo topp si mbooloo, toppul benn booy. Ñun lépp lañ am. Façon nit bu nekk am nañ ko. Mais dañoo ànd jël lépp yaru tegu toog jàpp suñu njàmbur. Jamono ji moo laaj loolu quoi, du affaire ay dagg sa yaram yoon, non non. Noonu demee quoi.
Macha Allah, loolu am na solo. Làmb ji mi ngi war a am le 12 juillet, samedi 12 juillet ci arène nationale, diggante Jordan ak ki nga xamante ne moom mooy Obali. Mais Jo, derby Pikine Parcelles la de.
Non, loolu.
Mas na maa dégg ci soq bu ndaw mu ne il faut ngeen def le tout pour combat yi mag yi nag Pikine commencé di ko gagné, parce que combat yi mag yi souvent ñoom dañ ci teg seen bakkan, combat yi mag yi da leen di jaral. Mais est-ce que tey combat bi danañ gis beneen Pikine ci kanam?
Man de incha Allah bu dee man waa Pikine nañ tëdd nelaw. Incha Allah bu neexee Yàlla dama koy daan si kàttan suñu borom.
Ah.
Kii tawuma.
Jaaxalul.
Billaay tawuma, te balaa nga xam ne tawuma, yal nañu Yàlla may wér ba jour ba incha Allah. Kii lépp lu mu bëgg ci làmb ji man maa ko ci taxaw ñu xaar. Mënu koo soxla ba gën ma kaa soxla. Man damaa war a daan yéeg lekk si affaire dem sama moom dafa war a xaaraat tuuti. Moom mënagul dem, day xaar. Voilà, ñun dañoo war a ñëw jël liñ jël 3 at 4 at dem, ñoom ñu soog a ñëw. Moo tax fi mu toll bu yaakaar moo gën a bëgg làmb ji, moo ngi nax boppam. Mu ngi nax boppam de. Ñun dañoo ñam kaani, ñam xorom, ñam lem bi, xam lu muy saf. Waaw, ñoom nag dañoo toll si buntu lem bi moo tax. Waaw, ñun làmb am nañ ci max niil nañ ci, gañe nañ ci, gañe nañ ñu si. Jël nañ ko, dem nañ ardo, xam nañ lan mooy làmb. Moo tax bu ñuy wax yenn wax da nga leen toog leen seetaan rek.
Yaa ngi wax boobu léegi waxu xeex, waxu coup, dafa mel da nga bëgg raag ak sa waay de.
Non, loolu mënul ñàkk, foog mu am. Mais xam naa ne moom yàgg yàgg day ñëw sama tànk yi. Day yooru quoi. Loolu moom xam naa ko moom.
Bu yoroo lan la fi fekk? Liggéey nga.
Non, man
ay nooju am fa ak yooyu.
Non, contact naa, contact naa. Man su ma contacté rek sama xel day dal. Contact naa bu baax. Mbër moom bu contacté rek amatul lu muy xalaat. Contact naa bu baax. Waxuma xeex xeex sax, waxuma ko, wax ay entraînement, mais contact naa bu baax.
Da ngaa daan ñu dàq bëre kii Obali.
Waaw, bëri na.
Comme
Obali, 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 Forza ko dàq bëre. Forza champion d'Afrique la. Dem na ay tournoi CBAO, def na fi lu nekk.
Waaw.
Bokkul. Obali tàngul sa waay, gis nañ ay bërëm barki de Ndiaye.
Saka.
Saka Dior numéro 2 bu ma koy daan day morom Obali. Obali daal soo bëggee dégg-dégg ah.
Waaw.
Bëgguma dugg si ay détails sax, nañ noppi rek quoi ba jour ba.
Mais bëgg nga aussi waa 100% bi yëpp génn indi ko le 12, nga gis Modou Lo ci ginnaaw.
Na ko ñëpp andi. Na ko ñëpp andi. Lam moo doy waar rek, mais man ay bëgg a bëre ak moom. Mooy li ma la wax rek. Incha Allah li ñu tardé combat bi laa koy rectifier, laa koy rattrapé incha Allah. Soobee Yàlla.
Am na loo xamante ne wax nga ko mais tontu na ci. Nee na Eumeu Sène moo mën Franc, Franc daf ko umpale, nee na xamoo li ngay wax.
Non, man li ma xam rek laay wax. Man kenn soxalu ma lem. Eumeu Sène woowu ma téléphone, dégguma ko, déggaanu ma ko. Mais man lu may génn sama gémmiñ day nekk ci man dëgg.
Loo gëm lay doon.
Eumeu Sène moom mun 50 francs pour man. Ba man sama 400 millions si moom laa koy teg. Loolu la Yàlla dogal. Li ma xam laa wax. Nit da ngay wax li nga xam. Man li ma xam loolu laa wax. Moom li ma xam si Franc na ko wax. Moom lay kontagal. Man ki ma doon kontagal daan ànd ak moom, xam capacité am.
Xam ay qualité.
Xam ay qualité am. Nit moom doo soxor. Man moom lépp lu ma la wax bu ma ko gëmul du ma ko wax. Te combat bi dama xaa yéene ndam, moo tax ma taxaw ma wax ko. Lu dëgg ci man la. Su fekkoon ne tey am naa leen lu ma ko kii, damay taxaw ne man sama yoon nekk si. Noonu la ma Yàlla bindee. Waaw, mais bii damaa bëgg mu daan, damaa bëgg Yàlla may ko ci ndam, parce que nag wax dëgg fa Yàlla nekkul moom, mais ñun waa Pikine ñoo soxla lii.
Yéen waa Pikine.
Voilà, moo tax moom laay ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam pour Pikine delluwaat ci place am. Waaw, loolu daal la Yàlla dogal quoi.
Léegi nag instant bi da nga bootu ci ñaari gox. Pikine ak Sébikotane. Mbaaw ci Pikine la bokk.
Doole ci Mbaaw, waaw.
Waaw, Mbaaw ci Pikine la bokk. Mais mobilisation kon mën nañ gis luñ mësul gis ci Jordan le 12.
Waaw, lu ñu gëj a gis incha Allah dañ ko gis ci combat bi. Waa Mbaaw pare nañ, waa Sébi takk nañ drapeau yi. Boo demee ci pont Sébi Xusaan bi, drapeau yaa ngi fa. Boo demee sama côté kër, drapeau yaa ngi fa. Xam nga ginnaaw raay tamit pare nañ. Xam nga fa laay contact sax ngoon, pare nañ. Waa Pikine tam pare nañ. Combat bi du sama combat.
Combat waa
Combat waa Pikine la. Combat bi enjeu bi Parcelles la ak Pikine.
Waaw.
Il faut nit ñi xam ko. Moo tax combat bi amul lenn lu ma ci sor ko sor. Lépp lu mu laaj dinaa ko def ci kàttan suñu borom. Yàlla ñu Yàlla may wér rek, kàttan bu bari bu bis bi incha Allah.
Ayca.
Ibou Ndiaye tawuma.
Ma bàyyi la nga woote.
Waaw, ñu may woo. Andi.
Jox ko kii bi.
Waaw, ñu ngi woo suñu famille, xam nga. Waaw, maa ngi si kër Pa Sané laa nekk. Ba léegi mooy toppatoo Pa Sané, mère Badji wala ak kër su Wose, xam nga, di woo Abou Baba Dabo, xam nga, Lamp Fall, xam nga, di woo sama médecin Ousseynou Dramé.
Xam nga, di woo waa ASC Xale Cité, waaw, surtout waa président ASC bi. Xam nga, di sant waa salle musculation bi aussi, waa xéwal gi, xéwal gi fitness. Waaw, di woo famille bi. Waaw, fàtte sama mag Alaaji Ngom, Mbay Seen, Ousmane Ngom, Diouf, Mbay Diagne. Xam nga, di woo waa Pikine yi, ginnaaw raay yëpp, waa Sébi, Jam Ñaajo, maa ngi leen di woo, waa Mbaaw, Seras. Waaw, combat, xam nga, di woo ñëpp daal. Waaw, di woo ñëpp, di woo ñoom Pape Cissé, ñoom Baye Mané, xam nga, ku lim da ngay juum, maa ngi woo ñëpp daal. Waaw, di woo sama grand Waly, xam nga, borom Jam Ñaajo.
Jaajëf.
Kooku moom maa ngi moom la quoi. Mu nga génneel ma ko nag, grand Waly.
Bu soobee
Maa ngi woo si combat bi, di woo Moula Morgan tamit si combat bi, grand Moula Canada.
Waaw.
Mu ngi jàpp si combat bi, yëkkati na xaalis bëri jox ma. Moula Demba ko tam jàpp na si combat bi. Abdou Bam, maa ngi woo ñëpp, ku lim da ngay juum, woo naa ñëpp, jaajëf.
Laale bi ñu laale nii rek ndaxte naa la barki yeneen bi maa la ëpp doole.
Mais man mënu ma ëpp doole, te man góor guy dund ëpp ma doole.
Seydina Muhammad, bu arbitre bi ne prix ma xaru sa kaw.
Soo xaroo ci man, boo xaroo ci man du ma bëri yow, dama lay duma.
Munoo maa duma ndax ñeme woo bët yi xool bay duma moo nekkul ci yow.
Boo xaroo sama kaw ma duma la.
Léegi li mu la wax, bët yi xool bay duma moo nekkul ci yow.
Ama Ama benn problème nga am, ama daa am problème boo xam ne moom.
góor bu loxo yi jógee. Waaw.
Ragal buy fippu nga.
Bis baa bu arbitre bi ne prix maa lay njëkk a dóor, maa lay njëkk a song.
Doo ma njëkk a song, doo ma njëkk a dóor.
Ok, ba bis ba.
Te naa la woon ci bëre loo xam nit mosula bëree loolu noonu.
Li ma doon wër ci moom gis naa ko, bu bis baa ma def ko lu ko góor mës ta def.
Le 6 incha Allah dinaa la teg loo xam nit mosula ko teg si.
Waaw, di wax gars yi rek, combat bi seen affiche lay am.
Di woo waa diaspora bi ñëpp, amateur yi seetaan làmb yëpp, ñu wax Marc Junior ñoo war a bëre le 6 juillet incha Allah.
Ngeen teel a jënd seen code waajal, ndax bu bis baa di ngeen gis lu neex, di ngeen gis ambiance, di ngeen gis bëre, di ngeen gis xeex.